Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julli Seydina Mohamed sangu-sangu yi, di ñaanaat Yàlla suñu borom bu baax bi ñu mayee fekke ak tal bañ dellusiwaat fii si Zone 7 TV. Ñu ngi ziyaare kilifa diine yi ak kilifa aada yi, di ñaanal ñi nga xam ne ñoo nekk ci biir suuf, Yàlla suñu bopp xare leen àjjana yi gën a kawe. Ñi nga xam ne ñoom la caabi féetee ginnaaw, suñu borom ubbi leen bañ delluwaat seeni yitte, ak ñi tëdd si lal hôpital yi, Yàlla suñu borom fëgg seen bopp yi ñoom tamit ba ñu delluwaat ci seeni yitte bu baax a baax a baax. Di ziyaare sama invité bi, Baye Omar Seck, mi nga xam ne ndaanaan lu mag la, muy jógee ba Tëngéej. Yaakaar naa ne diggante Tëngéej ak Bambilor ak Sangalkam, yaakaar naa def na fi lu ne daal, kenn dootu ko présenté. Baye Omar, maa ngi lay ziyaare bu baax, di la jox sa wàccuwaay, di amaan mbégte bu baax ak kontaan bu baax bi nga teewee fii Zone 7 TV fii si Bambilor. Ñu ngi lay jox kàddu nga nuyoo askan wi.
Auzu billaahi samiil aliim mina seytaani rajiim. Asalaamaaleykum wa rahmatullaahi. Ñu ngi ziar bu baax mbokki àdduna yépp rek, bàyyiwuñu kenn. Di ziar baax sëñ Maam Mbaye, di la ñaanal jàmm yu sax.
Amiin, amiin.
Di ziar Zone 7 bi nga xam ne mooy télé bi nga xam ne tey moom la ñu teew fas yéene di ko gaay. Di ziar ñëpp rek, bàyyiwuñu kenn.
Waaw, sëñ Baye Omar Seck, nuyoo yi am na solo, macha Allah, am na solo bu baax. Baye Omar, xam naa ne dañuy ñëw rek bàyyi la rek nga wane sa bopp, ndax li xam naa ne retard nañ bu baax a baax, ñu ngi koy jéggalu bu baax. Léegi dañ lay bàyyi rek nga doxal ba ci kanam.
Kalamun qadimun la yumallu samaahu tanaza an qawlin wa fi'lin wa niyatin.
Kalaamun qadimun la yumallu
samaahu
tanaza an qawlin wa fi'lin wa niyatin.
Kalamun qadimun la
yumallu, la ilaha illallah.
Tanaza an qawlin wa fi'lin wa
Seex Bamba nee na kalaamun qadimun la
yumallu samaahu
tanaza an qawlin wa fi'lin wa niyatin.
Bi asdafi min kulli
lida'i wa nuru
dalilun li qalbi inda jahli.
La ilaha illallah. Kalaamun qadimun la
yumallu samaahu
tanaza an qawlin wa fi'lin wa niyatin.
Ya Rabbi ma tighnil
bisirri xurufi
wa nawwir bihi qalbi wa sam'i.
La ilaha illallah. Kalaamun qadimun la
yumallu samaahu
tanaza an qawlin wa fi'lin wa niyatin.
Hada ya karim zaqati
sukura li safa
wa fawzan wa rizqan mustaqim.
La ilaha illallah. Kalaamun qadimun la
yumallu samaahu
tanaza an qawlin wa fi'lin wa niyatin.
Hadiyatukum zaqa
li ghayri zawata
ndeysaan li fala murada ma sa.
La ilaha illallah. Kalaamun qadimun la
yumallu samaahu
tanaza an qawlin wa fi'lin wa niyatin.
Man irtaba fi kawni
Mustafa Muhammad
rasulan wa abdan lil karim.
La ilaha illallah. Kalaamun qadimun la
yumallu samaahu
tanaza an qawlin wa fi'lin wa niyatin.
Afala zakka anna
Mustafa mursalul ilah
jami'il wara abdan rasul.
La ilaha illallah. Kalaamun qadimun la
yumallu samaahu
tanaza an qawlin wa fi'lin wa niyatin.
Faman zakka fi kawni
Mustafa rasul
fala zakka fi ikhraj.
La ilaha illallah. Kalaamun qadimun la
yumallu samaahu
tanaza an qawlin wa fi'lin wa niyatin.
Faman zakka fi kawni Mustafa rasul fala zakka fi ikhrajihi.
La ilaha illallah. Kalaamun qadimun la yumallu samaahu tanaza an qawlin wa fi'lin wa niyatin.
Min al-haqqi jaa al-haqq
qulil haqqi fi sambi
bi haqqin mubinin
Alay lay la la الحق جاء الحق
قل الحق في سبب
بعقل مبين لا يعاني من سبب.
كتاب به نرجو
من الله رحمة
في دنيا وأخرى.
لا إله إلا الله من الحق جاء الحق
قل الحق في سبب
بعقل مبين لا يعاني من سبب.
رجونا من المولى
بغير مطلب.
Ndeysaan.
في كل دم.
لا إله إلا الله من الحق جاء الحق بعقل مبين لا يعاني من سبب.
في سبب إذا ما تلونا الآية
يفوزنا بما اصطفى
على خيرنا من سر.
بمني على إله إلا الله من الحق جاء الحق
قل الحق في سبب
بعقل مبين لا يعاني من سبب.
أخبرنا بالمدى
أترا وقادنا بمني لا إله إلا الله من الحق جاء الحق
قل الحق في سبب
بعقل مبين لا يعاني من سبب.
تباركنا الأقدام
والسقف والبلاء. Sëriñ Bamba nee na من الحق جاء الحق
قل الحق في سبب
بعقل مبين لا يعاني من سبب.
أسفرنا به ممن
هدانا تلاخيا
بجاه الذي أمداه.
لا إله إلا الله من الحق جاء الحق
قل الحق في سبب
بعقل مبين لا يعاني من سبب.
عليه الصلاة الله
جل جلاله. Sëriñ Bamba nee na من ساق جاء الحق
قل الحق في سبب
بعقل مبين لا يعاني من سبب.
عليه سلام الله
ما دام مصطفى سيدنا محمد لا إله إلا الله من الحق جاء الحق
ومن لا قل الحق في سبب
بعقل مبين لا يعاني من سبب.
Jugu man te fas yéene
Liggéeyal Sëriñ Tuuba.
Yàlla gëm yooneen liggéeyal Sëriñ
Sëriñ Bamba ma jóg man te fas yéene liggéeyal Ku gëm Yàlla gëm yoone liggéeyal Sëriñ Tuuba.
liggéeyal war na ma. Amoroomam Sëriñ Tuuba
Musul am gannaaw déedéet.
Te am xarnu dootul feeñ ku dul yow.
Lay lay la la ma jóg man te fas yéene liggéeyal Ku gëm Yàlla gëm yoone liggéeyal Sëriñ Tuuba.
Bamba defal ni sa loxo. Laalum tubaab bee tax nu gëm Bamba.
Gëm bu wér.
Ngir moo tax ñu
Alay lay la la ma jóg man te fas yéene
liggéeyal Sëriñ Tuuba.
Ku gëm Yàlla gëm yoone liggéeyal Sëriñ Tuuba.
Ba nuy kër këree kay xare ñoom kay
Wasar mo ngay jaamu Yàlla Seydina Muhammad ma jóg man te fas yéene
liggéeyal Sëriñ Tuuba.
Ku gëm Yàlla gëm yoone liggéeyal Sëriñ Tuuba.
Amoon na doju woo xam ne kuñ jàpp teg Jinay doj wa dal lay fiir ndegam doo.
Teg ca kaw. Sëriñ Tuuba ma jóg man te fas yéene
liggéeyal Sëriñ Tuuba.
Ku gëm Yàlla gëm yoone liggéeyal Sëriñ Tuuba.
Sëriñ bee di géeju Yàlla naa jëm Sëriñ boo ci biiram.
Ba mel ni ñeew. Sëriñ Bamba ne ma jóg man te fas yéene
liggéeyal Sëriñ Tuuba.
Ku gëm Yàlla gëm yoone liggéeyal Sëriñ Tuuba.
Ah, ndeysaan, ndeysaan, moom neex na trop. Baye Omar Seck, kontaan nañ, xol yëpp tooy nañ, macha Allah, fa tabaarakallaahu. Li nga fi jàng si xasaay ji si maam borom Touba neex na trop, wax dëgg Yàlla, kontaan nañ bu baax a baax. Xam naa lii lancement bi la, film bi ñëwagul, nañ dox ba ci kanam incha Allah. Waa Baye Orom ñu ñëw, Baye Omar ñu ñëw ci waxtaan bi rek. Bëggoon nañoo xam yow kan ngay roy.
Waaw, ndeysaan sëñ Mamba, loolu moom dinañ sawar ci di ci tontu lool. Laata boobu maa ngi nuyu baax sunu wayjur wi nga xam ne moom mën naa ne bu nu bëggee xasaayid Yàlla ak moom la. Muy sunu ñaari wayjur yëpp, di sunu baay Pape Seck.
Ndeysaan.
Ak sunu baay
Yàlla fi yàgg lool te wér.
Ñoom dañ daan yëkkati xasaay naka jekk. Suñu baay maam aale moom da daan def kër ga, dañ daan toog sax. Mu yëkkati air bàyyi kii.
Ablaye Niang.
Ablaye Niang.
Bu ko defee ñun ñëpp ànd ci. Mu neex lool.
Ndeysaan.
Ñoom ñoo ñu bëggloo xasaayit gi. Waaye nag jamono yi ñu tàmbali njàng moom, ku ne lan daan roy ci njàng. Waaye bi nga xamee ne xef nañoo xippi daal. Moom gis Alaaji Cheikh Diop, moom gis ko muy sunu roy waay.
Cheikh Diop Mbaye.
Daal sunu njàng mépp moom.
Ndeysaan.
Alaaji Cheikh Diop lañ koy roy, moom it di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi.
Amin, amin, amin waay, amin. Ah ndeysaan, loolu am na solo Baye Omar. Wax dëgg Yàlla, Cheikh Diop Mbaye, yaakaar naa ne te moom tam ñu ngi koy ziar baax, di ko ñaanal gudd fan ak wér gu yaram. Yéen tam ñu ngi leen koy defal, di leen ko ñaanal ak seen papa ji sa kër ga. Ñu ngi koy ñaanal moom tamit gudd fan ak wér gu yaram. Wax dëgg Yàlla, parce que tett na leen si yoonu Serigne Touba bi, teg leen si, jàngal leen ngeen di jàng xasaay, di bégal doomu aadama yi. Vraiment loolu dafa nekk lu am solo si jamono ji, ak gis nañ société bi léegi xale yi nuñ mel, lu nekk moo fi am, phénomène bu nekk. Mais yéen Yàlla xiir leen si xasaayitu maam borom Touba yi. Kon mën nañ ne yow yéen lii lu ngeen nàmp la, li nit ki nàmp ak li nit ki for du doon benn. Wax dëgg Yàlla, macha Allah, kontaan nañ bu baax. Mu mel ni Baye Omar, gis nañ ne yow élève nga, nan nga mën a boolee programme yi ak njàng mi?
Waaw, comme ni ma ko waxee rek ne ñun moom daanaka élève bi ñu doon, Yàlla dogal ne ñu ngi ciy góorgóorlu. Waaye nag comme xasaayid gi Yàlla dogal ne mënuñu koo bàyyi. Ndax bu ñu ko bàyyee ne ci leneen. Moo tax dañ leen di jéem a boole. Malgré que nag du yomb, waaye loo xam ne moom tawfeexu sëñ bi rek moo ñu ciy fekk. Yàlla dogal ne du ñu tardé école bi comme ni ñu ko waxee. Programme bi nag yi nga xam ne moom nu ngi koy am. Nu ngi koy joxe ci jàmm ak salaam di ñëwaat. Amul daal benn différence, benn kii ci benn biir daal. Ñoom ñaar Na mu waree daal.
benn difficulté. Dëgg la.
Doxal na mu waree.
Ndeysaan, loolu dëgg la. Mu mel ni programme yooyu, ci biir programme yi tamit, comme tey ku leen soxla woon tey jii, yéen seen kase fan la toll?
Waaw, ñun moom xam naa ne képp koo xam ne soxla nañ rek, boo ci jokkoo su ñun suñu numéro, di nga ñu jot, wala nga jokkoo ak ménagère bi nga xam ne mooy Sëñ Fallou Seck, nga xam ne moom mooy suñu lépp. Bu ko defee moom dana la teg ci axe daal bu soobee Yàlla. Ñun daal ay éléments yi Sëñ Tuubaa yoo xam ne moom daal, ku nu soxla ngir Sëñ Tuubaa moom ñu ñëwal la ngir Sëñ Tuubaa.
Ndeysaan, ndeysaan, loolu am na solo, leer na. Kon gars yi ñoo ko déggandoo, ñu ngi noonu. Ku leen soxla rek, boo jaaree sëñ Fallou Seck, seen manager, dina am seen numéro, jokkoo xale yi, ñëw jàngala lu neex. Macha Allah, ñoom moom macha Allah, way rek la ñuy def moom, macha Allah. Xam naa leen bu baax, ay ndaanaan yu mag lañ, kenn dootu leen présenté, macha Allah. Mu mel ni si diggante jàngkat yi si tànt yi nii, xam nga tamit day xaw a am ay phénomènes yu ci xewal, siisante beeg yooyu, koñewanteeg yooyu, ndax yow loolu dina lay dal si baas wala déet?
Waaw, man moom wax dëgg fa Yàlla, dafa am loo xam ne sax dama koy faral di ñaan ne lépp loo xam ne daal yéene naa ko nit muy safaan, Yàlla naa ko ci jiitu. Ndax dama gisul lu war a tax ngay yéenante safaan. Xëy na gars yi dañ koy wax nii rek, waaye man wax dëgg fa Yàlla, du lu ma gëm ndax dunduma ko. Waaw, ay affaire de kii ak yooyu, man dunduma ko ndax Yàlla dafa dogal.
Affaire de siisante daal.
Waaw, ay affaire de siisante moom dunduma ko. Wax dëgg fa Yàlla, te ñama nekkal dunduñu ko, ndax tey ngee jàngkat yaa ngi fa. Bu ma ci tuddee ku mel ni suñu bàyyi Mamour Dieng rek, day yóbbaale ñëpp. Am nañ fa daayira boo xam ne bu soobee Yàlla bu ñu jugee fii fa la ñu jëm. Boo xam ne jàngkat yëpp ay dajee. Kafre ku jàng sa morom aw la, kon xam nga ne foofu season du fi am.
Waaw.
Ñun daal moom gisaguñ ko te Yàlla buñ ko gis.
Dëgg la.
Ndeysaan, loolu leer na. Kon jànkat yi dee leen yaatalante, na xol yi yaatoo, ndax ñu bokk teen ñooy laxasoo goj. Ndax munoo ne da ngay tagg maam borom Tuubaa pare di soxor, di am iñaan ne du ma aw kii wala kii. Am na nag, am na nag, am na, mais tamit loolu nañ ko éviter bu baax si yoon wi, parce que turu Yàlla àndut ak yenn yi. Kon xam naa foofu laay doxee profité rek ziyaare mama Sagar Fall, mama Mariama Faye, joojo lii sama jigéen Narka Sira, Cheikh Bob, Yacine, ñëpp maa ngi leen di ziar, di leen jox seen wàcc waaye di amaan mbégte bu baax si ñoom, macha Allah. Kon xam naa dama lay bàyyi nga doxal tuuti rek, ndax xam naa tamit temps bi dafa gaaw.
سدد لسانه نور جنان سفي أمان وسد برايا.
Janaan Serigne Touba. Ndeysaan
Serigne Touba sunu yaakaar.
Sabi amaana wasit baraya.
Asadi lisaane.
Lay lay la la lay la la.
Safi amaan.
Mam Bamba lay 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 la la sadi lisaan
Serigne Touba sunu yaakaar.
Loolu dëgg la, ñoo la doyloo wasit baraya.
Ndeysaan.
Asadi
Naawe janaane.
Seni amaane.
Ilala la ilala sadil lisaane.
Soppu Sëriñ Fallu boy faatu tabbi aljana.
Safir amaane wasid baraya.
Asal daga daayira li mo damay.
Leo damay.
Falda fi jawra.
Ilala la la ilala sasata daira.
Asata daayira.
Daira mayra falda fi jawra
Ku soppu Sëriñ Fallu baayu leen ani ziyaale min adla.
Min adalale.
Wa min malale.
Ilala la la ilala ani ziyale.
Badar yendal ku nu ñëw Tuuba.
Tuuba Mbàkke.
Seex Moodu
Murtala xale saraya.
Afni kitaaba xulil kitaaba.
Xulil kitaaba.
Wal madaba.
Ilala la la ilala ini taaba. Waaw waaw.
Xulil kitaaba.
Xulil kitaaba wabal mataba yasa siraya.
Ya ghayra rabbi.
Ya khayra rabbi. Khairil murabbi.
Dagal.
Man Bamba la ilaha illallah ya khayra rabbi. Khairil murabbi. Tayyabta qalbi barat daya.
Daay sali wa sallim.
Amina Bamba.
Alal mudam.
Yàlla Yàlla nangu ñaan.
Ya.
Amin. La ilaha illallah salli wa sallim.
Amin.
Ala musallim wa bil yasin bil khaya.
Ay madal khabir.
Madal khabir.
Wal kabir.
Wal kabir.
Ala yaboro.
Mam Bamba la ilaha illallah madal khabir.
Ku sopp Sëñ Bamba defal sa loxo nu
Mala yaboro minal khaya.
Ay hamdan li rabbi.
Hamdan lillahi.
Muslim lillahi.
Muslim lillahi.
Asmana qalbi.
Hamdan lillahi. Muslim lillahi. Asnana qalbi bisliwaye. Rabbul buru Muhammad Muhammad. Julli leen si Yonent sallallahu
Jalali wal ikram.
Bur Yàlla.
Gëm ni Yàlla.
Woo bilanti maaye.
Yonent sallallahu
Rabbul buru Muhammad Muhammad. Julli leen si Yonent sallallahu.
Afdalu naasi.
Afdal xalqi.
Xayril wara sayyidil wara bil intimaa.
Sallallahu alayhi wa sallam Yonent.
Mbàkke.
Seex Saaliw Mbàkke. Amul morom.
Daa ku dul jeex.
Mukk déedéet.
Di doomi Bamba.
Seex Saaliw Mbàkke woote ba ta may ñaan.
Li ci jariñ.
Ana nga ko doo jële mu doomi Bamba.
Alhamdulillah nu sant Yàlla.
Sant ga war na.
Sant Sëriñ Saliou Mbacké mu xam na illa.
Alhamdulillah nu sant Yàlla.
Baalo ko ca kaw.
Sant Baay Saal mu xam illa.
Alhamdulillah nu sant Yàlla.
Yàlla, Yàlla.
Sant Yàlla. Baay Saliou mu xam.
Baay Saliou dégg no alhamdulillah nu sant Yàlla.
Magal Saliou am xéewal.
Mbàkke.
Baay ma demoon géej. Ku sopp Sëriñ Saliou. Alhamdulillah nu sant Yàlla.
Yàlla,
Yàlla. Baay Saliou mu xam.
Baay Saliou dégg no alhamdulillah nu sant Yàlla.
Sëriñ Saliou.
Mbàkke.
Sangu bu
Seex Béthio Thioune. Lillah.
Ak ndey waral.
La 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 la.
Keneen lu dul.
La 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 la.
Man maa ngi sant man mi.
Sëriñ Saliou ca waral.
Nga ñëw a ñëw.
Gënal lu dul jeex.
Ci jaam ñi.
Maa ngi sant ma ñu ma àndal.
Sëriñ Saliou yaa ne xaan.
Xam nga si dara yow Alaaji Omar, xam nga si dara yow.
Maa ngi ma àndal sant Baay Saliou.
Bu wéree. Sëriñ Saliou yaa neex a àndal Baay Sall. Yaa neex a dendal Baay Sall. Ma ñi ma àndaloo di sant Baay Sall.
No sogore.
Waaw.
Illa sogore.
Illa sakore.
Illa sogore. Sarfi sanaya.
Sokore.
Ndeysaan.
La sakore.
Allah.
Allah sakore. Sa sanaye.
Seexul Xadiim nee na lam Yàlla
Bëgg Sëriñ Tuuba. Bëgg Sëriñ Tuuba.
Da isal.
Allah ilaha lam yanu qalbe.
Da.
Bayni qalbe.
Awda.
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 Awda ida e tëbët jëgër yaa.
Lu war la Baay Omar. Lu yenu la Baay Omar.
Jalal yaa am jëgëwal.
Sëriñ Saliou demal Zakariya.
Dugg jëgër yaa.
Zakariya.
Dugg jëneeg yaa.
Tëdd calal ya am Zakariya.
Sëriñ Mbay Jaxate nee na nan dëgg ndànk.
Lu war la.
Tànk yi ndànk.
Lu yenu la.
Bale ko dégg mbay daan jaajana woo.
Woon na jëg ndànk.
Tànk yi ndànk.
Tànk yi ndànk.
Bale ko dégg.
Bane ko teg Baay Sal jana woo.
Sëriñ Saliou Mbacké baax mu jige réew.
Baay Sal.
Jige Te taxulaa bew a doy na kuréel yee.
Mbàkke Baay Sal. Jëgërërëw.
Borom jàmm ji.
Jërërëw.
Ay borom jamano.
Te taxulaa bew am bay na
Borom jamano yaa nu moom te taxulaa Na kuréel yee.
Bala ma jangay sigil. Te taxulaa bew.
Baay Sal.
Mbàkke.
Baayam a demoon géej taxulaa
Serigne Saliou sa baaya demoon géej taxulaa
Ku sopp Serigne Saliou yow sa baaya demoon géej taxulaa
Serigne Saliou sa baaya demoon géej
Ku sopp xalifa bi defal nii sa loxo ci seen Muntaxa ba taxulaa bew.
Serigne Saliou.
Borom gaal gi jël na gaalam Baay Muntaxa ba.
Borom gaal gi jël na gaalam Baay Muntaxa ba taxulaa bew.
Fi gën a yàgg xéewal yi baawaa.
Borom gaal gi jël na gaalam Baay Muntaxa ba taxulaa bew.
Fi gën a yàgg xéewal yi baawaa taxulaa
Jël na gaalam Baay Muntaxa ba taxulaa bew.
Ah, ndeysaanam sëñ Muntaxa Mbàkke, yàlla na fi yàgg lool te wér.
Amiin.
Neex na trop, macha Allah. Di sëñ Saliou Mbàkke, yàlla na Yàlla yokk ay leeram, taf ñu si barkeem, macha Allah. Kontaan nañ bu baax, ndeysaan. Damay profité doxantu dem ba Touba, jaare sama sëriñ, sëriñ Fallou Abdou Chakour Fall, jaar sëriñ Amdi Fall Rijal, sëriñ Bada Fall, sëriñ Moutala ak waa Touba Paleen yëpp, ñoom Moutala Bey, maa ngi leen di ziar si karkat yooyu, Aada Fall, ñëpp maa ngi leen di béggee. Ndeysaan Baye Omar, li nga fi wax neex na trop, macha Allah. Kontaan nañ bu baax a baax a baax. Lii moom neex na trop, macha Allah. Dañoo am benn phénomène bu ñu xewal muy wàllu anniversaire ak yooyu, ba xam ndax yow sa xalaat mu ngi foofu noonu wala mës nga koo def wala di.
Waaw, xam naa nag Yàlla dogal ne sunu anniversaire féete nañ ko benn année muy daaw jéeg. Daaw di sax defuñu ko, ku ne xam ne ne mooy mbas mi fi teewoon, nga xam ne dara yënguwul. Waaye bu soobee Yàlla ñu ngi ci wàccaay wi bii di ñëw, incha Allah. Fas yéene nañ ko def comme ni ñu koy defee, bu ko defee ànd koog télé bu mag bi nga xam ne mooy Zone 7 TV, mu gën a yaatu, incha Allah.
Incha Allah, incha Allah rabbi, bu soobee Yàlla. Ndeysaan, loolu am na solo. Comme noonu lañ koy defee rek, télé bi mu ngi fi, seen télé la. Programme bu jub see rek mën ngeen ñu ko contacter ñun, boobaa incha Allah dinañ ci jàpp bu baax a baax, incha Allah. Loolu rafet na trop, macha Allah. Mu mel nii tamit bëggoon nañoo xam yow fan nga jàngee.
Waaw, Baye Omar nag doon na koo xam ne moom li mu xam yëpp génnul Dakar gi mu dëkk. Ndax maa ngi ziar baax sunu maam Thioro Mbaye nga xam ne moom danoo bëggoon ba nga xam ne Baye jéem nañoo yóbbu daara ba sonn. Waaye saa yi bu ko jéemee rek du antu. Da nga daan jaral muy tuuri xéewal ngir ñu bañ koo sori. Xam nga xam ne maam ak sët ni mu demee. Yàlla dogal looloo tax génn mu fenn, waaye lépp lu mu xam, nu ngi ko xamee ci Tëngéej ga nga xam ne fa la dëkk. Di ziar baax sunu ustaas bi nga xam ne moom dëkk dara alxuraan, muy ustaas Pen. Di ko ñaanal suñu borom guddal fan te wéral cëram. Waaye ki nga xam ne nag fa la nu àggaleem suñu njàng mooy Sëñ Xaadim Géey mi nga xam ne moom Yàlla dafa dogal ne njàng boobu moom moo dàqal ci njàng yi sax, ndax moom danoo bokk géew xasaay ji ba noppi may jàngal alxuraan.
Sëñ Xaadim Géey
Sëñ Xaadim Géey moom nga xam ne maa ngi koy ziar baax Géey Sëñ Xaadim Géey noonu mu ndaw benn benn awkat boo xam ne Yàlla dogal ne dañ daan jàngal xasaay di jàngal alxuraan, nga xam ne boobu moom kooku moom dama koy ñaanal suñu borom guddal fanam te wéral cëram.
mu mag.
Sëñ Xaadim maa ngi koy ziar moom bu baax ak ñëpp rek, suma léew lay jóg. Kon daal ci tënk daal, Baye Omar daal moom génnul jàngi fenn, li mu xam yëpp ci alxuraan ak su néew ak xasaayit fii la ko xamee ci Tëngéej.
Ndeysaan, ndeysaan. Waaw, loolu am na solo bu baax a baax, ndax alxuraan yaakaar naa ne bokk na loo xamante ni dafa bokk ci xale yi, ndax xale yi léegi boo gisee tamit éducation bi ñu mel nii, yaakaar naa ne ñàkk a jàng alxuraan bi moo ko waral.
Ndax bu fekkee dañoo fer nekk tout tànk, ñu yóbbu leen jardin, après tamit li si ëpp duñ mën a xam am benn éducation bi daal. Alxuraan bokk na tamit si liy defar xale yi. Kon nañ ko déggandoo, nañu jël xale yi jàngal leen alxuraan, ndax ñu mën a di duru si xasaayid yi, di mën di jàng si alxuraan bi. Tout tànk yi, loolu dafay am solo si ñoom bu baax a baax a baax. Waaw, mu mel ni Baye Omar, comme tey yéen njàng mi tey jii, ku la xam ne daf la soxla woon tey jii fi mu toll nii, bëgg nga fanaanee ko guddi, est-ce que yow di nga mën a fanaanoo guddi gi?
Ah waaw, tey mu ngi dépendre ci niñ ko bëggee. Soo Yàlla moom. Bëggoon moom mu tàmbali guddi ba set sax, soo Yàlla day mën a.
Mën ngaa jàng guddi ba set.
Guddi ba set moom. Yàlla mis nañ ko ci tànt yi.
Mu mel ni foofu cachet bi fu mu toll?
Waaw, cachet bi moom ça dépend ci ni nga ko bëggee rek ak ni nga ko bëggee. Ndax njàng yi daa bëri te wuute. Ñi bëgg dugg baas 3 heures ba set. Ñi bëgg 4 heures ba set, ñi bëgg 5 heures ba set. Donc yëpp nag bu ci ne yaa ñuy wax ba nga bëgg rek ko defee. Noonu mën cee ànd ak yow incha Allah.
Ñu see ànd. Ndeysaan, ndeysaan, loolu am na solo, macha Allah. Loolu leer na bu baax a baax. Xam naa bëggoon nañoo ñëw pour ñu duggal ma ci diggante Serigne Touba. Kan mooy Serigne Touba? Nga leeral ñu si tuuti, ñu waxtaan si tuuti. Si ku tedd ki.
Ñun de lottu noonu ci wax Serigne Touba sax, waaye day jëmm joo xam ne mën naa ne Ku ne mën na cee wax, ndax mën naa ne comme moom ni mu ko waxee rek ne lil Mustafa nawaytumaa yujaddidu sunnatu xarra wa inni ahmadu, ne man maay ki nga xam ne maa ñëw ngir yeesal sunnas Muhammad.
kàddu bi.
Kon Sëriñ Tuubaa yàgg naa leeral lool ne moom doon lu dul liggéeykatu Rasulullahi. Kon mën nañu jàppee ne mooy liggéeykatu Rasulullahi bi nga xam ne lu mu am def na ko ci yonent bi.
Mooy làmp lislaam, moo leeral lislaam.
Mu naan xaara mi daal di xaara fa aadi am nag aadilil bu dalaay, nga xam ne moom dundul dara lu yonent bi, dundam yëpp da koo jaay ci yonent bi. Xam nga ki am doom neex na ak lépp lépp neex na. Waaye Sëñ Tuubaa moom da koo jaay ne dammi wa ahli wa awlaadi fidaa lahu, lépp rek ngir jëmmi yonent bi. Kon daal Sëñ Tuubaa moomu daal ñun moom lañ te ne mën nañ ne nii ñu def moonu ko mel. Ndax amaana bu dul woon Sëñ Tuubaa ñun dañuy wuyoo ay Jean ki ay Paul. Kon moom mi nu may ba tax tey ñu toog fii am jàmm jooju. Ñu ngi ñaan saa borom gën ñu koo fayaat rek. Barke Sëñ Tuubaa.
Ndax bëggoon nañoo xam yow si ban ëttu diine nga jébbalu, kuy seen sëriñ daal.
Waaw, man nag maa ngi jébbalu ci Sëñ Ousmane Mbacke mu bàyyi Cheikh Khady mu maam Thierno Birahim Daamal Daaru. Daal maa ngi Daaru Muxti.
Waa Daaru Muxti.
Waa Daaru gépp ñoom it di leen jox seen wàccuwaay.